Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pape Moussa Sonko, Ndeye Gueye wala Papa Ndiaye Thiou am nañu concurrent ci pecc mi. Mahammed Ibn Abdallah Dionne la tudd. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Mahammed Dionne soppeeku na. Loolee la journal bi xëy bind ci xëtamu njëkk. Mahammed Ibn Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, tête de liste nationale coalition Benno Bokk Yaakaar. L'Observateur nañu ni ñu ko xamee ak ni ñu koy gisee ci campagne bi du benn. Yeneen i fem la indi ci campagne bi, yogg ak yot ja mu nekkee woon teg na ko ci suuf. Day wax ak nit ñi, di leen dojje, di leen discours, di sànni xeer ay adversaire politique am. Ni mu soppee ko moom Dionne, L'Observateur nañu ba muy campagne ba yegg ca Casamance fa la gën a feeñeen, ndax gis nañu ko ci biir mbooloo mi mu nekk ci otom fecc ba sànjaay yaggaayu ba xolom sedd. Da nga koy xool rek gis ne moom PM na mu coincé woon, nekk ci coincement bu rëy, loolee génn na ca. Moussa Diaw di professeur science politique ne waa L'Observateur loolee li ko waral moo di Dionne dafay soog a am yitte. Ibou Sané di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique ne ñu virus politique bi moo ko dugg, moo ko taxa ci kurmot. Mame Boye Diao bokk ci ñi ànd ak PM di campagne di leeralal waa L'Observateur li tax dëgg-dëgg Mahammed Ibn Abdallah Dionne fecc keroog ca Casamance. Mame Boye Diao wala boog Diao Kolda, responsable politique APR, directeur des services régionaux impôts et domaines, ne PM dafa yegg Casamance, askan wi génn teeru ko di ko feccal ngir jàmmi Casamance. Moom it mu ànd ak ñoom di fecc ngir wan leen ne jàmmi Casamance maa leen ko gën a bëgg. Diao Kolda yamu ca, ndax jàngatal na defal bilan waa L'Observateur lu jëm ci campagne bi Mahammed Ibn Abdallah Dionne di def jamono ji. Dem ca sax bay xam le ne ak li ñu gis ci campagne bi amuñu xel yaar ci ne Benno Bokk Yaakaar day gagné 45 département yi nekk ci réew mi. Moom Mame Boye Diao ka mu àndal di campagne di Mahammed Ibn Abdallah Dionne, Direct Info nañu ba mu demee Casamance daa solu dàllam dem seeti buur bu usu yi. Yéenekaay bi xëy ko boole ci xëtamu njëkk ak photo bu koy dëggal. PM di fa nuyoo ak roi d'Oussouye. PM ak Abdoulaye Wade seen photo moo nekk ci xët mu njëkk enquête yéenekaay. Journal bi nañu blocage gi am ci processus électoral bi ci yaa ma nekk maane la ci la jëme gaañi, maanaam contentieux. Abdoulaye Wade ma ngay dànkaafu Macky Sall, waa Benno Bokk Yaakaar di ko tuumaal moom Abdoulaye Wade ne dafa ànd ak ñenn ci opposition bi ngir saboter législatif yi. Les Échos nañu Abdoulaye Wade woote na ab marche doxum ñaxtu talaata mu di mardi bii di ñëw, ñëpp def doxum ñaxtu ba ministre intérieur ngir sàkku ñu jox leen seen identité. Te dox bi duñu ko yamale Ndakaaru rek, fépp ci réew mi ak ci bitim réew, marche nationale ak international mardi 25 ci weeru sulet. Loolee la góor gi woote. Latir bi nañu wattu dellu na ca ndaala, Abdoulaye Wade dellu na ca mbedd ya, doxum ñaxtu la woote, gaañi daje place de l'Indépendance, dox ba ministère intérieur si ki mu leen ngir ñu jox leen seen identité. Vox Populi nañu keroog ba mu demee Dagana moom Abdoulaye Wade lu mu fa yekkul Macky Sall da ko fàtte. Nee na Macky Sall dafa tas suñu yaakaar, xamul dara, mi ngi yàq réew mi. CREI yi mu di cour répression enrichissement illicite, Abdoulaye Wade ne kenn du ko fi jële li fekk yóbbuwuñ fa Macky Sall ba noppi. Mbooleem ñi mu jot a tëj kaso moom Macky Sall, Abdoulaye Wade ne na ko leer ne mooy topp ca ñoom. Ci L'Observateur góor gi di Abdoulaye Wade nañu fa danañu amal doxub ñaxtu ba ministre intérieur wax leen ñu jox leen suñu identité. Libération nañu waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu Abdoulaye Wade ay pexeem moo di ay élection législative ba ñu am ci réew mi. Réew mi njiitam di président Macky Sall moom la journal Libération xëy jagleel xëtamu njëkk. Ay joyendi ak i jekk-jekkal moom lay wàcc fan yii di ñëw ci yenn ci ministère ak i agence yu nekk ci réew mi. Libé nañu yi ko ci leer moo di ministère de l'énergie dafay dañ dootu amati, ministère gaz ak pétrole lay doon léegi. Senelec it dañu koy soppi def ko holding boole ko ASER. Bamba Fall wax na lu tojum réew bi leen journal Les Échos nee na ay xërëm yu ñuy def ci réew mi moo waral fii ci réew mi léegi nit ñi deewatuñu en détail, en gros la ñuy dee. Ñu fekkaat ko ci laas moom Bamba Fall mu ne ñu fa Macky Sall li mu nekkee nii ay màggati socialiste ñoo ko ko xelal.
Waaw turandoo, karo bu baax